Ah, mu wóor la ne mosoo mën a toog benn une heure de temps te tuxoo benn mégot cigarette. Weeru koor ñëw, nga toog 6 heures du matin ba 20 heures moins tuxoo benn cigarette. Muñ googu nga ko muñ, boo góorgóorloo tuuti bàyyi tux. Waaw, ah, yow munoo woon a am dëgër laayu, munumaa am une heure de temps bu ma tuxul. Am na ñoom dal, mais weeru koor dinañ góorgóorlu, ah, daanaka lu tolloog 8 heures de temps wala boog lu ko ëpp te duñ tux, te duñ tux. Muñ googu ngay muñ, boo góorgóorloo tuuti, weeru koor moo lay bàyyiloo tux yow. Te mbokk yi, tux a bon. Yenn saa yi nga wax ak nit mun la tuxkat Yàlla waxut fenn fu mu araamee, dafa xaraam. Parce que benn xaru la. Yow mi nga xam ne yaa ngi tux cigarette, ki la koy jaay, usine bi la koy jaay nëbbu la li ci ne, daf laa bindal ci kii bi ne baaxul ci sa santé, dafa dangereux ci sa santé. Yëmu ca, mu ut ay image yoo xam ne wan na la ni tux di def xol, mu defal la ko ci paquetu cigarette bi. Yow nga ne kon garaawul, naa ko jël, sama xol yàqu, ma dee. Dangaa xaru. Te xaru araamut, astaxfirullah, daganut. Xaru daganut, dafa xaraam. Kon boobu tax na mu araam. Beneen bi mooy booy tux yaa ngi lor say mbokk, say dëkkandoo. Bu ma la waxee say dëkkandoo, wax ma ñi nga dëkkal ci kër gi de. Ah keñ, yaa ngi lor ñi nga dëkkal ci kër gi, waaye yaa ngi lor say dëkkandoo yi nga bokkal yoon bi di dox. Yàlla bu la Yàlla natt nit kuy tux, ngelaw li contrôler leen, nga nekk ca ginnaawam. Ah, man de fu ma ko Yàlla nattoo damay daw jiitu la, te da nga xam ne cigarette bee tax may daw pour jiitu la, parce que lum xëcc sànni la ko, kooku mu ngi lay lor, te lor sa mbokkum dëkkandoo, rawat na sa mbokkum jullit, daganut. Yenn saa yi nit dana tuxa tuxa tux ba si xetu cigarette du ko xeeñ, mu tux ba xasaw xunn, ñëw toog ci biir nit ñi, yaakaar na xasawut, fekk mi ngi rey nit ñi. Te lu loraange la, loraange la. Ah, wax nañu ne tuxkat, te gis ngeen tuxkat, laaj leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci morgue yi di sang néew, ba balaa sa ruu gi di tàqalikook sa yaram, lépp loo xam ne da nga ko doon tux day génn, ñuul kukk, xasaw xun, salte lool. Mbokk yi, loolu jar na bàyyi tux. Ah, maa ngi ci koor, dama lay wax rek njëriñ yi la koor indil. Njëriñ yi la koor indil bokk na ci muñ, muñal la pour nga mën a bàyyi tux. Ah, wax nañu ne ki nga xam ne dafay tux cigarette, buñ ko dencee ci bàmmeelam, ndax ab jullit buñ koy denc dañ koy jublul penku, buñ ko wanee ginnaaw day wëlbatiku jublu sowu, parce que tuxkat du jublu penku. Mbokk yi, lii dong jar na bàyyi tux. Xool weeru koor nag daal di ñëw, ah, dimbale la pour nga bàyyi ko, parce que mosoo mën a toog benn une heure de temps, ah, te tuxuma. Weeru koor ñëw nga tax 6 heures ba 20 heures moins tuxoo cigarette, te wàññiwu la dara, deewoo, xamoo, ximmaliku, dara jotu la. Kon sa bakkan nga toppoon, mais mën nga koo bàyyi. Li nga xam ne mosoo koo mën a muñ une heure de temps, muñ ko 10 heures de temps, wax dëgg Yàlla yaa xeeti mu laana, mën nga koo bàyyi. Nit day ñëw ci yoon naan la ñaanal ma ma bàyyi cigarette. Ah, xeexal ak sa bakkan rek, xeexal ak sa bakkan rek. Boo xeex ak sa bakkan rek bàyyi ko. Kon weeru koor dafa ñëw pour jàngal la muñ. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla natt na leen a nattoo nattu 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 nattu, danañ bàyyi cigarette xëdd ba ndogu jot, waaye buñ ne allahuma laka sumtu, ñu taal cigarette bi. Nañ dimbali seen bopp, ah, ngir li nga xam ne koor indil leen na leen ko, muy mën a muñ loolu ñu mënul woon bàyyi, ñu bàyyi ko ci bëccëg bi yépp. Buñ ko muñee kat, ah, Yàlla mën na leen ci dimbale bañ bàyyi ko. Te mbokk yi, muñ googu koor ñëw di la ko jàngal, di ko jàngal sa ruux, dafa bokk ci maqaam yi gën a kawe, ndax fu ko Yàlla tuddee rek dana indi turam wa. Ah, inna Allaha maa sabirin, Yàllaa ngi ànd ak ñiy muñ. Waa kii Yàlla na maa ngi ànd ak moom, ku kan moo ko gën a kawe garaat?